Les images sont là. Te ONG Amnesty ak yeneen ak yeneen yi nga xam ni amul at bu jot te duñu am note boo xamante ne ci suñu prison yi musuñ cee àddu.
Yàgg nañ ko kaas wala.
Boobaak léegi li ñuy def dafa continuer di wëy te kenn soppiwu ci dara.
Nii la ñuy séddalee añ bi noonu noonu mu wañee bool bi, ku ne da ngay indi
Waaye it tey
Waaye Nabou, nga may moom balaa may fàtte.
sa bool.
Oui.
Waa société civile yi fi nekk ñoom, damay laajte ndax ñoom kaso gi ñu nekk ci kaso yi wala ñi ñu xañ seen àq seen yelleef, ñoom bokkuñu seen njaboot.
Mhm.
Moom laa doon wax léegi.
Parce que mosuma leen
Déedéet.
Pourtant wax na ci.
gis ñu daat ne gouvernement bi dañu war a xool ban politique la ñuy def pour kaso yi ñu désengorger ko.
Mhm.
Mosuma leen gis ñu ne longue détention yi ngeen def de, wax dëgg Yàlla, da ngeen ko war a xool nag ngeen def pour juger nit yi. Mosuma leen gis ñu ne ah, kaso bu Rebeuss te yàgg na ba mu fiy nekk ay fas lañ fay denc, mi ngi nii ba tey ay nit lañ fi denc te mi ngi en plein centre ville. Mosuma leen gis ñu wax ci loolu. Ñoom seen problème yépp mooy Diomaye ak Sonko, plus particulièrement Sonko. Ñi tam ci jur gi lañ bokk.
Mhm. Mhm. Et les peines alternatives, sànq maa ngi ko ñu ngi koy wax, loi bi daf ko prévoir.
Mhm.
Man li tax ñu am jafe-jafe ngir mën a appliquer peine yooyu, man loolu moo ma jaaxal.
Maanaam dafa am benn li ñuy wax paresse paresse intellectuelle ci yenn magistrat yi, paresse def li gën a gaaw.
C'est que nag kaay ma wax la de, système bi ci boppam.
Nit ki day ñëw rek nga gis ne placé ko sous mandat de dépôt moo gën a yomb, mais am na lu jiitu placé sous mandat, moom la ñuy wax paresse intellectuelle ci yenn magistrat yi, alors que les mandats de dépôt sont systématiques. Le sort des détenus ci magistrature la dépendre. Nous avons un déficit.
Ah, man de Rebeuss bi nekk man hôtel d'accueil moo ma jaaxal man.
Sénégal li ñu am ci juge bëriwul, li ñu am ci avocat bëriwul, li ñu am ci greffier. Ngoone li mu wax yëpp kenn mënu ci dindi virgule, c'est la triste réalité.
Mhm.
Garde yi sax ñoo gën a sonn les prisonniers, te loolu état bi dafa information bi mu joxe.
Loolu
Waaw, bu kawee ba tey.
Ñi nga xam ne dañ leen setal ci wàllu yoon, la commission juridictionnelle bi ñu installé Cour suprême moo leen di ndàmp.
Mhm.
Maanaam képp ku yoon setalati setal ba mu set, balaa 6 mois am na këyit bu ñu lay jox, moom ngay ut avocat nga jox ko ko mu dem
Mhm.
Kayit bi, Ibrahima, dañ ciy daw ba sonn balaa nga koy jot, ba 6 mois yi di waaj a jot.
déposer la ko Cour suprême. Waaw, balaa 6 mois yi di waaj waaw.
Mardi loolu, mardi il faut nga ñëw nga indi ci ay leeral pour ñi nga xamante ne dañ leen a war a dàmp, ñu dàmp leen.
Waaw, ñu ndàmp la, waaw, ñu ndàmp la, waaw.
Ma ne te nañ tas ñii, nañ tas borom atelier yi, borom séminaire bi, kaso bi nañ leen tas.
Voilà, très très rapidement, Bougar convoqué nañ ko tey. Gis nga kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati.
Daje giñ leen dajale ni la xamul pour lan la.
Nabou,
Mhm.
mooy li ma doon wax léegi.
Mhm.
Gis nga, maa ko sañ, maa ko mën, maay dem rek a ci toog.
Mhm.
C'est que ñoom, man dama yaakaar ne wax dëgg Yàlla ñoom dafa amoon ay gàllaaj yoo xam ne dañu ko doon testé, wala dañu amoon benn sëriñ boo xam ne dañ leen fayal xaalis na leen yéen dem leen ci plateau yi wax leen lu leen neex, kenn du leen dara du leen ci fekk, kenn du leen laal.
Kenn du leen laal.
Ki xanaa daf
Meles.
Mais sa xam nga wuyu ma, gàllaaj yi bu tojee nii, yenn gàllaaj yi bu tojee day toj, gàllaaj bi boo ko suulee ndox bi da koy yóbbu.
ma dégg.
Ngoone amoo gaal gu ndaw yow? Kon dama gaal gu ndaw ku ma siy dimbali, dama gëj a dem géej de.
Da nga bëgg a dem géej?
Waaw,
Da nga
Waaw kay.
dafa am ku ma gisoon mu yor gaal gu ndaw ñu koy jox
bëgg dem ca ndox ma.
Ay.
Wuy ma, kaay ma, non ji nga kaay ma foofu nag, foofu la benn point bu ndaw, bàyyi leen di ko waxtaan.
gaal ga pan.
Gis nga loolu image bu yàgg la, comme que fan yi fay nañ, amatul dara lu ñu wax ci moom, mënul
Mhm.
Ah, du image bu bees.
génn wax du bu bees.
Yes.
Bàyyi la ñu leen di nax di use seen mayen yi. Loolu dafa yàggoon, comme que fan yi nen amul, Bakel amul, dara amul, mu activé booy ne leen génne leen image yooyu. Loolu la de, du lu bees.
Ah, pourtant ñoom dégg naa ku xam ci ñoom ku wax ci benn rajo mu ne au contraire patriote génne waat vidéo yi pour réactualiser ko parce que bu aji ba mu ko defee loolu yàgg na. Waaw, objectif bi rek mooy salir ak yàq der.
Ayca.
Waa dëgg la.
Mhm.
Nabou, Bougar moom xam nga dafa am fit.
Bougar, aha. Mhm. Mhm.
Am fit mooy yow loo xam ne kenn daaw ko waxtaane sax ci jamonoy Macky Sall.
Mhm.
Saa boo ko waxtaanee dañ la naan loolu wàllum secret défense la.
Mhm.
Man sama fit li muy rëy rëy yëpp wàllum armée ak wàllum côté bee duma ci waxtaan. Parce que ku ne xam na ne yow même bu fekkee ne am nga preuve sax ci li ngay wax, yoon mën na laa woolu muy benn.
Foo koy génnee sax. Mhm.
Mën na ko génne.
Mhm.
Léegi moom Guy Marius Sagna, xaw ma kan moo bind, am na ko bind daal, damay bañ a juum, wax ci patronat bi nga xam ne premier ministre daf leen recevoir woon.
Mhm.
Yow bokkoo patronat, yow amoo entreprise, yow sa papa recruté wul, yow recruté wu ay jeunes, bokkoo ci patronat, amoo lenn loo andi ci ndaw ñi, munoo wax ci redressement dëkk bi, nga dem ci sa page Facebook.
Mhm.
Comme que yow yaa ne yaay ma fit, mu dem bind ne ñu am patronat bu timide moo gën ñu am ay rebelle dynamique. Moom moo ko wax de.
Mhm.
Daal di ne ko li mu wax sax man duma ko bind, duma ko waxaat balaa ñu may woo, parce que mën nañ ma woo ne ma lii yow yaa ko waxaat, duma ko wax li mu wax, ngeen dem liir ko, moom loolu la wax.
Moo gën nag.
De waaw, moom li mu wax wax na ko daal.
Looloo gën nag joor
Man fi ne dama ne ci yoon taluma woote.
Te da nga war a gàmm.
na la yow da ngaa participer ci biti kii bi.
Merci, fàtte naa sax loolu booy da koy bañ.
Waaw, waaw, yoon da koy bañ yoon.
Moomoo maa ngi lay nuyu.
Waaw, moom bul jottali.
Day bañ ko partagé. Léegi li mu wax dafa nekk affaire de sécurité, ndax lu day ni Casamance dafa nekk, ku ne xam na ko, ku ne ñu ngi ciy dox ay jéego, te ñoom ñi fi taxaw nag moom daa mujjee wax rek nit taxaw na fii traité Ousmane Sonko de rebelle.
Mhm. Mhm.
Nit traite taxaw na fii ne Ousmane Sonko mooy wax rebelle ñu def lii ak lii. Procureur ci boppam bi fi nekkoon ay jamono moo fi jàpp ab waay, nee na waa ji rebelle la, terroriste la, moo jóge fa, yéen a koy fàttaliku. Moo jóge xaw ma fan, ñu topp ko mu ñëw jëndal doomam daal. Yéen a ngi fàttaliku point de presse Amath Diouf la woon xaw ma.
Amath Diouf.
Amath Diouf la woon, fàtte ngeen ko. Wax a wax a wax a wax a wax ba ne saay xale ne ko li nga wax ñu gëmuñu ko. Léegi moom tey Bougar Diouf mii, man dama jàpp dafa am problème personnel, ndax moom nag bul fàtte ne Diomaye président la nekk groupe bi. Bàjjen ay Mbodj wocc ko ca.
Waaye moom dañ koo génne ci groupe WhatsApp.
Déglu ma la ko ca wocc nag.
Waaw.
Mu waxu ko.
Waaw.
Te bu ñu fàttali ko tuuti tam bu rafraîchir les mémoires, Aïda Mbodj am na fan yi ay kàddu yoo xam ne wax na ko, ma koy dëggal. Mooy moom dafa ne am na ñu nekkoon ci coalition bi di jéem a xool naka la ñuy séparer Diomaye ak Sonko. Moom ay information envoyé ko premier ministre, moom mu fenetal. Te pourtant loolu dëgg la. Man li muy wax, man am naa ci ay preuves yu leen, ndax lenn loo xam ne moom wax na ko ci, man gis naa ko ba liir ko. Ci ñoom te ñu ngi fii toog ne xuum, bu Diomaye génnee ñu tàccu, bu Sonko génnee ñu tàccu. Kon xam nga man ñooñu ay naafeex laa di jàppee. Léegi Bougar moom mii dafa ñëwoon bokk Diomaye président. Xanaa bu muy bokk Diomaye président moom yëgu woon li Ziguinchor Ousmane Sonko, c'est une longue histoire, ndax fa la dëkk. Kenn mënu ko fa génne. Gis nga ko ci élection yi ni mu leen fa bàcc bàccale ñëpp, amul kenn sax ci ñoom ku fa ñemee dem campagne, amul. Kon Ziguinchor mën naa jàpp ne moom moo ko moom. Léegi moom dafa am fit, wax na te yamu ci de. Bi mu waxee ba ñu woolu ko, dafa waxaat bind. Dëggal ay propos. Léegi nag dëkk bi dafa am yoon. Man mii ci plateau bi su ma waxee loo xam ne war ma ko wax, procureur mën naa autosaisir, comme ka nga ko waxee mën na la porter plainte. Moom procureur moo autosaisir ne nañu ko woo. Léegi nag bu demee ci procureur, bu demee ci kii lay njëkk dem, DC lay dem, mooy cybersécurité fa lay dem. Bu demee ci enquêteurs yi, dañu koy génneel lii nga xam ne moom moo ko bind, ne ko lii ak lii ak lii, ndax yow yaa ko wax. Bu ko waxee comme dangaa nelaw biddanti tardé, yaa ngi ci biir. Bu ko waxee ne man maa ko wax, ñu ne ko andi say preuve yi mu jeex. Bu fekkee ne nag andiwul ay preuve, bu ñu ko jëlee defeere ko, placé ko sous mandat de dépôt, bu kenn génn di wax. Maa ngi salué nag Babacar Ba, parce que xam nga déjà maa ngi ko fi doon xas fii ba ki dem nag kenn du ko dégg, mais génn na wax gravité yi nga xam ne propos Bougar mi am na ko. Nit noonu lay mel, bu nit nekkee ci lu dëgg.
Ko sax dénoncé sur
Nit su nekkee ci lu dëgg te nga nekk mbokkam, da nga koy nekkoo lii nga nekkee du dëgg. Bu ngeen wettee nag nga yedd ko pour ëllëg mu bañati ko def. Mais taxaw naan lii ay commande politique la, même bu fekkee commande politique la, nit ñi d'accord nañu. Parce que du ñu toog ngeen di taal réew mi. Lu nekk wax ngeen ko jàllul. Léegi da ngeen dem ci question sécurité. Léegi nag il n'a qu'à assumer li mu wax. Affaire yi mettiwul. Lii nii soxlawul ñu koy théorie naan ay théorème de Thalès ak yooyu. Lii nekkul 1 plus 1 égale 2 la. Man maa wax, naa assumer, naa andi preuve. Man maa wax, assumé wu ma, andi wu ma preuve. Ma demee ñu defee ma dem instruction.
Ngir Yàlla doo ma ci ñama.
Ñama jëlal.
Ngir Yàlla doo ma ci ñama. Complément kii la, complément d'objet direct.
Dama bëggoon li mu ndawtal Salman. Nee na ko Yàlla nga am ñaareel. Pour lan? Doo wuy ji rek Bougar.
Bougar a wax.
Ci Facebook Salman ne ko Yàlla nga am ñaareel.
Salma Ibrahima Fall.
Ne ko wuy ma, déglu ma wax la. Gis nga nag, may ma tuuti, may ma loolu.
Wuy jil ngay xaste.
May ma ma wax la. Gis nga Yàlla Bougar ak amul fulla.